Salaam wa rahmatullah. Yaaram, maa ngi leen nuyu bu baax, mbaa nañ ci jàmm. Tey ñu dellu ci 25e leçon bi. Dañuy wax nag ci lépp li nga xam ne tere nañ ko ku jàpput mu def ko, koo xam ne yorul njàpp, li yiñ ko tere yépp nga xam ne sañu koo def te bu ko defee mën na ci am bàkkaar. Yooyu lañ bëgg a wax tey. Xam naa mooy nekk 25e leçon bi. Gëj nañ cee ñëw lool, waaye jamono moo tëddee noonu. Bu ko defee dafay wax ne faslun, li ab dog la, wala faslu li ab xaaj la, wala faslun li ay leeral la, ay détail la. Fii maa ca la nga xam ne yum naxu def na tere fi'luhu ak defam bi xayri wudu, ci lu dul njàpp. Maanaam daal boo jàpput, li ñuy bëgg a wax fii yépp dañ la ko aaye. Moo tax mu ne tàmbale ne laysa li xayri mutawaddiin, déet di ñeel ku dul aji jàpp, salaat julli, wala tawaaf bayti man, du caageene wër kaaba ka nga xam ne yu walli dana méng, mooy yu walli dana joxe asilaat mayya. Bul wax nag, jàppal ne du salaat, waaye ci suuf lañ commencé asilaat mayya. Dafa wax ne képp ku jàpput sañuloo julli, sañuloo tawaaf ba nga xam ca Màkka. Yàlla na nga dem Màkka su fekkee bëgg nga ko. Mu teg ci ka massi mushafin, ndiki laal ab kaamil, xul waxal, aw jildin wala ci der, loxo bob ñeel na ko, bi xudin moo xam dafa nekk ci bant, aw bi sawbin wala mbalaan, aw naxwi wala lu mel noonu loxo di ko ñeel. Dafa wax ne bokk na ci li ñuy aaye tamit ku jàpput mooy laal kaamil. Moo xam nag kaamil boobu danga koo laal ci der, mooy couverture yi ñuy def ci kaamil bi, wala sax kaamil boobu danga koo laale ak bant, wala sax danga koy see laale musuwaar wala mbalaan wala lu mënti doon. Loolu dañ koy aaye. Dañuy bañ rek nga jàpp ne boo jàppul daal sañoo laal kaamil bi ak sa loxo, waaye sañ nga koo laale beneen objet. Ñu ne déedéet, objet bu mënti doon sañoo cee laal kaamil boo jàpput. Moo tax mu teg ci laakin, waaye kon règle bii mu tegoon mu ngi indi exception, bàyyi ci xel. Mu ne laakin waaye massa jusi man, laalu xaaju ka nga xam ne taallama dana xamlu fii ci moom faqat dong juwidaa dagaleef dagan naleef na ko indal ulama, fa boroom xam-xam ya. Mu ne waaye nag ki nga xam ne day jàng comme donga ba nekk ca daara ja, wala sax ki nekk ci këram jàngoon, Yàlla dogal mu mokkal Alxuraan lool, xëy na jamono jàpp ko, mu jàpp ne fëtt na, muy nafaraat jukki yooyu muy jël di ko jànge, nee nañ loolu bu jàppalit amu ca bakkaar. Walawhu lu mel ni àlliwa, walawhu àlliwa kal kitaabi dafa mel ni téere, fi tahrimi ci araamal ga, li xayri di wudu ñeel ku dul aji jàpp ji. Yaa xamim, yow sama xarit bi. Kon génn na ci exception bi, mu ngi ñëw waxaat ci beneen wax, nga bàyyi ko xel. Dafa wax ne li ñu la waxoon ci kaamil ne sañoo koo laal, loolu lañ wax tamit ci àlliwa boo xam ne dañu ciy bind Alquranul Karim, moom tamit sañoo koo laal bu fekkente ne da nga yore sobe. Mu ne laakin waaye, kon mu ngi indiwaat beneen exception. Yee juusu dana dagan lilladi ñeel ka nga xam ne yu àllamu dana xamlu, maanaam def na ko xamal, def na ko jàngal, mooy ndongo li nga xam ne day jàng, massu laal kadaa niki nii mu saxixun aji wéral, muallimun ak koo xam ne day jàngale. Mu ne waaye nag ndongo li nga xam ne day jàng, dañ koy jàngal, ak ki nga xam ne tamit moom mooy téyel xale bi wala mooy topp mbindam mi kii jàngale, kooku daal ba tey moom tamit may nañ ko mu laal lu mel ni alliwa wala lu mel ni ab xaaj su fekkente ne jàpput. Mu ñëw di wax ci beneen wax, waaye ba tey day continuer ci wàllum njàpp mi. Moo tax mu ne fii wa massu sibyaani, laalu xale, wa massu sibyaani, laalu xale, bin najaasatin ci sobe, maanaam fekk ñoom seen loxo wala seen yaram dafa am sobe. Ka massatil kibaari, mu ngi mel ni laalu mag ya, fil isyaani ci gone ya. Xam nga gone moom.
Bu mesure gu tàmbalee guñ koy bindal bàkkaar. Waaye fii li mu bëgg a wax fii, waxul sax njàpp ak ñàkk njàpp, waaye bu fekkee loxoom dafa am sobe wala dara muy laal kaamil, nee na niñ ko aaye mag noonu lañ ko koy aaye. Waaye nag comme amagul bàkkaar, kan moom moo koy gàddu bàkkaar ba? Moo tax mu ne laakin namal ismu, waaye bàkkaar ba alal mu naawil dana nekk ci aji jottalee ja. Kon falaa takun, bul nekk mu naawilan di aji jottali, yaa saa ili, yow sama aji laaj. Maanaam xale bi toog ne le, yow mag mi nga xam ne xale bi dafa yor sobe wala dara, nga jël kaamil bi fexe ba mu téye ko ci sa loxoom nga jox ko ko, kon bàkkaar boobee yow yaa koy am. Moo tax mu ne kon bul jël kaamil bi di ko jox gone, ci waxin wa gën a leer. Mu ne waman, képp nga xam ne salla julli na abadan faw bilaa toxurin, ci lu dul njàpp, mooy ci lu dul laab, bilaa daruratin, ci lu àndut ak benn lor, xamal ne kon fas du fisqin, boroomu saay-saay la, kàccoor la, kuy topp bakkanam la, badaa boobu feeñ na. Mu ne képp koo xam ne dafa julli, waaye bi muy julli mënoon naa jàpp, amul benn ngànt, waaye moom daal da koo neex rek mu ba fa njàpp ma ne day tiim te amul benn ngànt, kooku nee na ab saay-saay la. Moo tax mu ne layda lahu, déet di ko ñeel, bi daalikal tayyamumi, ca moomee tiim, mooy tiim googu mu tiim te du farataam, yamal xiyaamati, bis penc ba, si wa jahanama, ndera sawara, wala iyaasu billah. Yàlla na ci Yàlla musal ñëpp. Moo tax sax mu teg ci ne aadana Allahu, yàlla nañu Yàlla musal, minal xusraani, ci perte, wa sarri iblis, ak ayu iblis, madal azmaani, ci diirub jamono. Mu ne ki nga xam ne nag moom dafa tiim te fekk tiim du woon farataam, kon dafay bàyyi njàpp au lieu que mu jàpp, waaye moom tayal tax mu tiim, nee na tiimam boobu ëllëg yow xam du ca am lu dul sawara. Bu teg ci nag yàlla nañu Yàlla musal ci perte, ndax loolu moom perte gu rëy la. Kon bàyyil xel na nit am na foo xam ne dina sañ a tiim, waaye fii li muy wax koo xam ne amul benn ngant bu ko tee jàpp, mu ba fa lépp nag ne ñëw ne moom ci teewu bakkanam day tiim, kooku la jubloo wax fii. Kon lii mooy yi nga xam ne tere nañ ko ku jàpput, ñu bàyyi ko xel. Dina am feneen foo xam ne dinañ wax nag ci jigéen gu gis règle yu demee noonu, waaye moom it jàppal ne warta laal kaamil, waaye dana sa egsi.